Yi waaye mu mel ni itam benn bu ci nekk ab daayira la boo xam ne dafa sos aw yoon di ci dox. Waaye nag ñoom ñëpp itam ñu maase ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Xañ na gis maa yow wute, waaye itam fi ñuy tibbee ak fi ñuy sotti yëpp benn la. Waaye comme que tool bi dafa yaatu, kenn ku nekk ak fa ngay bayee. Loolu moo ci gën a neex mooy yaatal gi nga xam ne moom la ñuy yaatale liggéey bi. Mu mel ni daayira yëpp dañoo nekk Daaru Marnaan, waaye itam beneen bi ñu ci gis mooy taxawaay bi nga xam ne waa daayira bi am nañ ko. Nga xam ne bu ñëwee, buñ gisee ku liggéeyul sax, dañu am xemmemteefu nga nekk ci waar wi. Ba tax na ñu jël membre yëpp boole leen ci ay commission. Mu mel ni kon commission yooyu ñu leen boole am ak xemmemteef pour ñu yem ak ñoom képp ci waar wi. Mel na ni loolu moo ñu ci gën a neex ci liggéey bi, sëñ bi.
Leen siyaar, di sant rek, di ñaanal si Muntaxa Basiiru mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal si Afiyatu Mbàkke, Yàlla yàgg ko fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi sant Yàlla bu ñu xëyee ba léegi ñu ngi si liggéey bi. Yàlla dimbali nañu nag bu ñun ñëpp ñu ngi ànd mànkoo bokk jëmukaay, di xàccandoo, di dóorandoo. Loolu ak sant la. Ñu ñaan rek mu jëm kanam, lu nu man ran rek bu déwénee ñu mën lu ko ëpp ci bàkk Sëriñ Touba.
Di Sëriñ Fallou Fall, ñu taxaw ak moom ngir mu indil ñu ab leeral ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko dénk, muy collation.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di siyaare bu baax te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Serigne Mountakha mi fi nekk Serigne Touba, saa borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ko wér. Noonu ko saalika maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan saa borom yokki leeram. Mu mel ne li ngeen di laaj lu am solo la, ndax liggéey la boo xam ne liggéeyu Serigne Touba la, ñu koy liggéeyal maam Cheikh Anta Mbacke, borom dërëm ak ngërëm. Sunu jataay fii nag, li ko waral mooy Serigne Afia Mbacke moom Serigne As Tako moom maam Cheikh Anta Mbacke, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Gis ngeen liggéey bi nii mu demee nii, lii lépp ay si la yoo xam ne dañuy waajal li nga xam ne mooy màggal gi ngir ber.
Ban étape ngeen toll ci añ yi nga xam ne moom ngeen di préparé?
Waaw, ñu ngi santaat bu baax sëñ Fall. Waaw, waañ bi moom amuñu fi benn jafe-jafe, wax dëgg fa Yàlla. Bi ñu ñëwee fekk nañ fi jëw soxna yi ak jëwriñ yi, dalal nañ ñu bu baax a baax a baax. Amuñu fi daal benn jafe-jafe, wax dëgg fa Yàlla. Ñu ngi am contentement bu baax nag, di santaat sëñ Fall bi ñu boole yéen ba ñu mën a ànd ak yéen, di sant suñu borom nag bu baax.
Xaaral ma indi ndox moom damaa nekkoon di waaj.